Dal leen ak jàmm ci seen podcast Café des équilibrés, bërëb bi ñuy delloo see xel yi te di dalal xol yi. Maa ngi tudd coach Néné, coach certifié, di yëngu ci luy jàppale doomu aadama ci santé mentale, maanaam xel bu wér ak xol mu dal. Ci ay épisode yu weesu, waxtaan nañ lu bari ci loo xamante ni dañ ko yenu, mu jóge ci société bi wala ci suñuy mbokk, wala sax mu jóge ci baax mi ngay lebal nit yi. Loolu yépp nag ñu ngi wax ci ñeneen ñi. Tey ma bëggoon ñu waxtaane lu gën a jafe: joxoñ baaraam suñu bopp, xool lan mooy suñuy wàll ci li ñu dund. Suñu thème du jour mi ngi tudd jàng wax déedéet, tànn sa bopp. Ah, baat bi moom dina déranger ñu bari. Maa ngi dégg waa coach danga bëgg ñuy xalaat suñu bopp rekk, tànn suñu bopp, kon daal bàyyi suñuy mbokk. Bon soxor. Déedéet mbokk yi, du loolu. Nañ dugg ci thème bi, waxtaanee ko ci ñetti pàcc. Bu njëkk bi, ñu xool lan mooy tànn sa bopp. Bu ñu ci noppiwee, ñu xool nan lañuy ràññeewee ku mënuta wax déedéet, ba pare soogee xool nag nan lañuy jàngee wax déedéet. Suñu paree ci loolu lépp nag, ma wax leen lan mooy njëriñu tànn sa bopp ak wax déedéet ci yéen, ci seen njaboot ak ci société bi. Kon lan mooy tànn sa bopp? Tànn sa bopp du bàyyi ñeneen ñi. Tànn sa bopp mooy nga bàyyi di bàyyi sa bopp. Tànn sa bopp mooy nga nangu ni yow itam ci sa àdduna am nga ci place. Soo leen ko déggee nii ci waxin, day mel ni lu yomb, waaye nit ñu bari soo xoolee seen dund, place bi ci ñeneen ñi am moo ëpp foofu place biñ ci am ñoom ci seen bopp. Nga baax, nga dëgër, nga am yitte loolu, nekk kuy déglu, nekk kuy maslaa, nekk ci koo xamante ni ñépp mën nañ wéeru ci moom. Waaye tànn sa bopp nag mooy fàttaliku ni ci wetu yi ma njëkk lim nii, duma bëgg ñeneen ñi ba réeree sama bopp, duma wormaal ñeneen ñi ba wor sama bopp. Mën naa yéwén te bañ a jeexal sama doole ci nit yi. Mën naa am yitte, waaye du lu jug rekk yóbbaale ma, ku jug itam jot ma. Kon tànn sa bopp, bàyyi xel sa bopp, mooy laaj sa bopp dëgg yi: ndax li may def lépp méngoo na ak man? Ndax li may nangul nit yi dama ko bëgg dëgg-dëgg, wala dama ragal ku ma juger, ragal ku ma xalab? Ndax li may joxe ci alal wala ci yitte wala ci xalaat mën naa ko dëgg, wala ndax maa ngi koy jox sama bopp? Soo nee nit yi waaw, mu jóge ci sa xol, soo paree dangay dal. Waaye su dee waaw la rekk ndax ragal ku la juger, soo paree dangay dëkkee mettit. Mooy indi nga joxe ba pare di ci xaar leneen, wala nga nangu dara ba pare dellu mere nit ki ndax mënoo wax déedéet, jàngoo ko. Waaye laaj bi laaju dëgg mooy: ndax man lu ñëw ma nangu, wala ndax yaa ngi wax nit yi fan nga mën a yem? Léegi nag xalaat bi ci topp mooy naka lañuy xàmmeewee nit koo xamante ni jàngul wax déedéet, wala rekk ñu ni nan lañuy ràññeewee ki mënul tànn boppam, ndax lépp benn la. Màndarga bu njëkk bi, koo xam ni luñ ko ñaan mu nangu, mooy bu ñu la laajee dara nga tontu waaw balaa ngaa xalaat sax. Yow fu ñu la woowee ak kum mënti doon ni la ah lii de xew na, soxla nañ la ci lii, nga daldi ciy jug taxaw si te doo sax xalaat. Say problème mu bopp tëj nañ sa xel bi, doy la mbubb ak tubéy, waaye ba ñu la woowee rekk danga koo fàtte, taxaw ci problème mu keneen. Te soo paree couper sa téléphone kaas, waaye ñii daal dañ ma sonal, waaye man dama war a noppalu, man taluma sax lii. Aha, su la tollee foofu rekk jàngoo wax déedéet. Lii su lay dal, bul jàpp ni ku baax nga rekk, te donte ne sax baax mi ngi ci, waaye itam ragal mi ngi ci ak ñàkk mën a wax déedéet. Waaw bi dëgguwul, ab tàmm la rekk boo xam ne àndul ak tànn sa bopp. Ñaareelu màndarga bi mooy ndimbal bu eggul ci xol ba nga siy séentu leneen. Lii mooy ñi nga xam ni loo leen ñaan ñu may la ko, waaye ñàkk koo mën wala ñàkk laatal day tax suñu paree mere la. Lañu la defal te mënuñu ko, xëy na sax tax nañu sacrifier lu bari, am lu ñu xañ seen bopp defal la. Moo tax suñu paree ñu ngi lay xaar di xool kañ nga leen koy fay, wala di xool lan lañ ci mën a am ëllëg. Moo tax parfois nit jàppale la ci mbir ba pare fekk ba mu la koy defal mënul woon, sacrifier na lu bari, mais soo ko ko delloowul.
wala nga gërëm ko ni mu waree, wala nga dem nga xamal ko ñépp ci ndimbal bim la defaral, ñu mere la. Su loolu amee rekk, day fekk mënu ko woon, daf ko forcé. Moo tax jàng wax déedéet day tax lépp looy def danga koy def fekk danga koo mën. Bu ko defee nga def ko te Yàlla rekk tax te doo ci xaar leneen. Waaye forcer sa bopp ngir jëriñ keneen ki, dellu mere ko wala dellu di ko xaar ci leneen, jàng wax déedéet moo ko gën. Mënuma wala ba beneen yoon dinaa la ko defaral moo ko gën. Ñetteelu màndarga bi mooy coono bi nga xamante ni dañ koy néewal. Ma jox leen ko rekk ci benn misaal boo xamante ni dañ koy gis lu bari ci suñu mbokk jigéen yi. Jigéen bi ci kër gi jàpp ni rekk war na gérer ba ku ko laaj mu ne ah, man de maa ngi gérer. Gérer kër gi, gérer liggéeyam, gérer nakaru nit yi, lu urgent mu taxaw, lu xew mu taxaw, lu neex mu taxaw, lu metti mu taxaw, lu manqué mu taxaw. Taxawu jëkkër, doom, goro, wujju peccorgo, dëkkandoo, surga ak mag. Waaye moom kan moo koy taxawu? Lépp waaw la. Jàngu la wax déedéet, mais yaramam nag moom day wax déedéet. Moo tax foo ko fekk day sonn, foo ko fekk day gaaw a mer, foo ko fekk mi ngi stressé, foo ko fekk bëggul dara, foo ko fekk mi ngi dund pour ñeneen ñi. Moo tax dundam gisalu ci boppam benn njëriñ. Ñàkk mën a wax déedéet, gémmiñ bu yàgg noppi li nekk ci xol, moo tax yaram bi day mujj nekk porte-parole am di wax ci place am. Loolu nag mooy indi suñu màndarga bu mujj bi, mooy li ñuy woowee perte de soi, maanaam nga dem ba sa bopp réer la. Mooy bi ci mujj te mooy bi gën a xóot. Ñàkk mën a tànn sa bopp mooy nga jox priorité ñeneen ñi. Ñàkk jàng wax déedéet mooy yow lu ñëw yóbbu la. Bu yàggee nag dangay mbubbu, naan waaw ndax ragal, naan waaw ndax kersa. Nga dem ba benn bés xamatoo yaay kan, xamatoo loo bëgg, xamatoo looy bañ, xamatoo sa dund bi lan moo ko tax a jóg, xamatoo foo war a taxaw, nga daldi réer. Nekkul ni bëggatoo dara de, dadi rekk ni danga joxul sa bopp yitte bi nga jox ñeneen ñi. Léegi nag, naka lañuy jàngee wax déedéet? Waaw, dañ koy jàng de, parce que ci suñu société bi kenn yarewuñ ko. Waxtaanee nañ ko lu bari. Fii maslaa moo fi am ak ay waay moo gën a rafet. Lii dañ koy jàngale ñun ci coaching ndax santé mentalu askan bi moo ñu ñor. Étape bu njëkk bi mooy du li la nit wax rekk nga ni waaw ci saasi. Balaa ngaa tontu, mën nga xalaat ndax ku nekk am na droit wax lii. May ma ma xalaat balaa ma ciy tontu. May ma ma seet ndax dinaa ko mën am déet. Waa may ma ma xalaat si ak sama boroom kër wala sama soxna wala sama yaay balaa ma lay tontu. Bu leen xeeb loolu, ndax benn day tax ki la soxla def ci xelam ni du saa yu ñëwee ci yow rekk nga tontu ko waaw. Te ñaareel bi day tax nga gën a mën a natt balaa ngaa dugg ci loo mënul wala sax ci loo bëggul. Ñaareelu étape bi mooy soo demee ba nar a wax nit waaw, mën na doon ci sa xalaat wala ci sa alal wala ci sa jot. Ci lum mënti doon, balaa ngaa wax waaw, nattal. Sa waaw bi mën nga ko dëgg-dëgg ba ci sa xol, wala sa waaw bi li ko lal mooy ragal ku la mere wala rus nit ki. Su dee rus la wala ragal, bul ko wax. Fàttaliku leen lenn, tànn leen seen bopp. Am ngeen droit sonn, am ngeen droit bëgg maanu ci mbir bañ cee dugg. Am ngeen droit ñu ñaan leen 100 ngeen joxe 30, ndax loolu mooy li gën ci yéen. Am ngeen droit teg seeni limite te ni mankat lii laa mën soo leen tëddee nelaw. Étape bu mujj bi nag mooy nangul ni lii yombul te nangu surtout ku la mere. Ñi ñëw coaching yépp di am sujet bii, maanaam bëgg a jàng wax déedéet wala bëgg a tànn seen bopp. Suñ ko commencé jëfe ci bu njëkk bi dañuy tiit, dañuy ragal ku leen mere, te loolu lu normal la, ndax tànn sa bopp day mel ni nga war a jàng wàññi maslaa te société bi bëggul loolu. Waaye suñu demee ba ci biir, dem ba commencé koo jëfee dëgg-dëgg, dañuy gis ni nit yi duñ leen mës a mere, waaye dañuy gis ni tamit nit yi dañ leen di gën a respecté. Respecté seen mën-mën, respecté seen ay limites, respecté fi ñu mën a yem, respecté itam seeni bëgg-bëgg, te seen stress dafay wàññeeku. Ñu gën a mën a tànn seen bopp, gën a mën a def seen bopp priorité, gën a mën a tànn seen ay projet bopp, Tànn seen xel bu dal ak seeni nelaw yu yokk. Suñu point bu mujj nag mooy tànn sa bopp. Jàng wax déedéet, ban njëriñ la am? Ni ma ko waxee ci kaw rekk, ci nit ki dafay yokk santé mentale am, maanaam dalal xel bi ak xol bi, wàññi stress ak yenu àdduna bi. Nit ki tànn boppam, jàng wax déedéet, joxeetul ngir ngistal, dafay joxe parce que daf ko mën. Saa yu tànnee nekk ci mbir rekk, daf koy def ak xol bu yaatu, parce que day fekk ni dëgg-dëgg mën na ko, am na doole bi, am na jot bi. Ci say mbokk tamit am na njëriñ, ndax ñoom heure bu ñu la woowee ci yitte, su doon seen sago danga leen koy defaral, fekk ni que waaw nga wax, waaw bu set wecc ci xol. Kenn bëggul ñu koy defaral dellu di ko mere ci biir, wala ñu koy defaral fekk na ci biir ñu ngi ciy xaar leneen. Ci société bi itam am na solo, ndax société boo xam ni kenn mënul tànn boppam, kenn mënul am xalaatu boppam, doxalinu boppam, mooy société boo xam ni la fa maam yi bàyyi woon rekk moom moo fay nekk, mu baax mu bon. Mooy société boo xam ni amul avancement, amul xalaat bu bees, amul xalaat ñun daal dañuy doxee nii, dañuy jëfee nii te noppi. Xalaat yu bari ci lu tegu ci yoon nag mooy tax société mën a avancer. Suñu waxtaanu tey bi nag ñëwuñu ngir wax nit yi na ku nekk def lu ko neex, déedéet. Li ñuy wax rekk mooy yow itam am nga importance ci sa dund, bul ko jox ñeneen ñi ba jeex tàkk. Kon yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen jàng wax déedéet wala bëgg ngeen jàng tànn seen bopp, mu nekk benn outil ci coaching bu nasaraan di woowee se choisir, contacte leen ñu ci 78 422 01 01. Si vous aimez ces réflexions, je vous invite aussi à découvrir les versions françaises sur notre chaîne YouTube Café Déséquilibré. Ñu joxante dig daje léegi incha Allah ci beneen épisode.